Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi alamin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Mbokki jullit yi, noo ngi dellu si jotaay yi ñu sumboon ci weeru koor bii di 23eelu jotaay. Ñu bëgg ñëw ci mbir mu màgg, mbir moo xam ne Yàlla subhanahu wa taala wax na ci lu bare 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 bari ci téereem bi, kadalika yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te mbir moomee bokk na ci li jullit bi di jëlee ci weeru màgg wi muy weeru koor, bokk na ci li tax Yàlla subhanahu wa taala farataal weeru màgg wi ci ñun, comme nañ ko rombe woon bam ko farataale, dafa wax ne la'allakum tattaquun, ngir ngeen mën say jëlee lii di ragal Yàlla subhanahu wa taala. Te ragal ko moom Yàlla subhanahu wa taala mooy jaam bi def digganteem ak mbugalum Yàlla kiiraay, kiiraay goo xam ne mooy dox digganteem ak mbugalum Yàlla subhanahu wa taala, te mooy taxawe ay ndigalam waaye wattu sori ay tereem moom borom bi subhanahu wa taala. Mbir moomee, mbokk jullit yi, mooy tuub. Tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci li jaam bi war a génne ci weer wi, li jaam bi war a génne jànge ko ci weeru koor. Weeru koor bu mu jeex mukk lu dul ne dafa tuub dellu ci boroomam subhanahu wa taala ci rëcc-rëcc yi nga xam ne nekkee woon na ko ak nga tañal gi nga xam ne nekkee woon na ko. Te ñun ñëpp, kenn ku nekk ci ñun dafay am ay rëcc-rëcc, kenn ku nekk ci ñun dafay am ay bàkkaar, dafay am ay ñaawteef, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam waxee. Mbooleem doomu aadama yi dañuy juum, bal ñu mën a juum lañ. Canam ko waxee, xataa la wax, kullu bani aadama xataa. Xataa mooy ku mën a juum, faal waxin woowee ci waxinu arab mooy ku mën a juum la moom doomu aadama bi. Waaye mbokk jullit yi, mbir mi ci nekkul ci jaam bi juum wala jaam bi def bàkkaar wala jaam bi am gàttañal bay ndigalu Yàlla subhanahu wa taala. Wax ji mooy jaam bi ba mu juumee wala ba mu defee bàkkaar mu sax sax bañ koo tuub, wala mu faatu sax te tuubu ko, waliyaadu billah. Wax ji foofee la nekk. Ay jaam bi nga xam ne saa su amee gàttañal mbaa mu juum mbaa mu sàggane lu ko Yàlla subhanahu wa taala digal, dafay yëg ci boppam ak njuumte, yedd boppam, daldi tuub dellu ci boroomam subhanahu wa taala. Kooki day mi ngi ci yiw wu màgga màgga màgg, comme ni ko yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ci même xadis boobee: wa xayrul xattaa'iina tawwaabuun. Mu ne li ñuy mën a juum juum juum, ñi gën ci juumkat yi mooy ñey tuub, ñey tuub di dellu ci seen boroom subhanahu wa taala. Ba tax na mbokki jullit yi, mbir mii di tuub nekk na lu màgga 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 màgg. Ba tax na dinañ ci ñëw ci ñaari jotaay, ndax wax ko ci benn jotaay ci la mu làmboo, moo xam ci alquran la ak sunna ak charte ya mu làmboo, dina jafe tënk ko ci ay simili yu néew. Ci jotaay bi dinañ jukki lenn loo xam ne Yàlla subhanahu wa taala àdduna ci téeram bu màgg bi ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci ay ahadith yu bari yoo xam ne wax na ci tuub ak i ngëneelam. Ci jotaay yii di ñëw ñu ñëw ci li nga xam ne mooy chartay tuub ak tuub gi tax ñu naan tuub mooy lan. Mbokk jullit yi, borom bi subhanahu wa taala ci barab yu bare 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 bari ci alquran bamtu na lii di tuub, bal ngir wane moom borom bi subhanahu wa taala bëgg gi mu bëgg tuub ak bëgg gi mu bëgg ci jaam bi muy dellu ci moom di tuub, di yëg ak maanaam di suufeel boppam Ak di toroxlu Yàlla subhanahu wa taala, di yëg ak njuumte, di dellu si moom, ci la tuddee boppam at-tawwaab. Mu bokk ci turu Yàlla yu màgg yi at-tawwaab, te mooy kii nangu tuub. Moom Yàlla subhanahu wa taala mooy ki nga xam ne saa su jaam bi juumee, yëg njuumteem, nangu ak njuumteem, toroxlu dellu ci moom, Yàlla subhanahu wa taala da koy nangul tuub ak lu mu mënti def, ak lu mu mënti def, feek nekkul ci lalu sukuraat mbaa jant bi génne fa mu daan sowee, di man màndargay saa, maanaam saa taxaw, àdduna jeex, saa taxaw. Bu boobaa moom tuub du jëriñ. Kadhalika ki nga xam ne dem na ba tëdd ci lalu sukuraat, dara doxul digganteem ak àllaaxira lu dul ruwam gi génn, ruwam gaa ngi génn, li ñu tuddee alxarxara, bu boobaa moom tuub du jëriñ, comme ni ko Yàlla subhanahu wa taala waxee ak yenenteem bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye mbokki jullit yi, feek jaam bi yeggul ci état yooyu, lu mu mënti def ci kaw suuf, ak lu mu bari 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 bari, ak lu mu rëy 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 rëy, bis bu dëggu woon ci tuub, mottali li nga xam ne mooy shartay tuub, Yàlla subhanahu wa taala dafay daldi effacer loolee lépp, moom jaam bi delluwaat zéro, comme ni ko way juróom wu jigéen indi woon ci àdduna, comme na yenente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon Amr ne ko: xanaa xamoo ne anna tawbata tajubbu ma qablaha? Xanaa xamoo ne tuub dafay daldi effacer, far lépp lu ko jiitu woon? Kon mbokk jullit yi, tuub noonee la màgge, comme niñ ko waxee, Yàlla subhanahu wa taala wax ci barab yu bare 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 ci Alquran, bokk na ci ay yooye ci ak tënk: wa an istaghfiru rabbakum thumma tuubu ilayhi yumatti'kum mataan xasanan ila ajalin musamma wa yu'ti kulla dhi fadlin fadla wa in tawallaw fa inni axaafu alaykum adaba yawmin kabir, la Yàlla subhanahu wa taala wax ca Huud. Kadalika ba mu waxee ci Fussilat: qul innama ana basharun mithlukum yuxa ilayya annama ilahukum ilahun waxid. Yàlla ne: fastaqimu ilayhi wastaghfiruh. Yàlla digal ñu ñuy jéggalu di dellu ci moom ak di tuub di dellu ci moom. Mu waxaat ni: wa tuubu ila Allahi jamian ayyuha almuminuuna laallakum tuflixuun. Ngeen la waay, da ngeen tuub yéen ñépp sans exception, tuub leen dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, yéen ñi gëm Yàlla. Fekkee rek gëm nga Yàlla, tuubal dellu ci moom ngir ngeen mën a texe. Loolee Yàlla subhanahu wa taala wax ko ca Nuur. Mu waxaat ne: yaa ayyuha alladina amanu tuubu ila Allahi tawbatan nasuha. Eey yéen ñi gëm Yàlla, na ngeen tuub dellu ci Yàlla subhanahu wa taala tuub ju sell. Loolee dinañ ci ñëw, ana jan tuub la Yàlla subhanahu wa taala digle? Mooy at tawbatu nasuux, te mooy tuub gi nga xam ne dajale na ay chartay tuub, te dinañ ci ñëw. Bu boobaa lan mooy xew? Mu ne: asa rabbukum an yukaffira ankum sayyi'aatikum wa yudxilakum jannatin tajri min taxtiha al anhaar. Boobaa day seen boroom dina leen faral seeni bakkaar, ndax asa, comme ni ko Ibn Abbas radiyallahu taala anhuma waxee, bépp asa boo gis Alquran rek lu Yàlla subhanahu wa taala di def la, du loo xam ne dañuy wax naan mën na nekk Yàlla def ko wala déet. Déedéet, bu fekkee ne rek la ko jiitu am na, faw Yàlla subhanahu wa taala dina ko def. Te mooy lan? Dina far seeni bàkkaar, dugal leen ci ay aljana yoo xam ne ay dex ñooy daw sa suuf ya. Wala di ngëneel gu màggu Yàlla subhanahu wa taala wax foofee. Kadalika, comme niñ ko junjee léegi, mbokk jullit yi, yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam Ci ay xadis yu bare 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 bari. Bokk na ci xadis yooyee wax jam wax ci Muslim ne: yaa ayyuha nnaas, tuubu ila Allahi wastaghfiruh, fa inni atuubu fi lyawmi mi'ata marra. Ey yéen nit ñi, tuub leen, dee leen tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala, di ko jéggalu, di sàkku ak njéggalam, ndax moom yenente bi sallallahu alayhi wa sallam moom ci jëmmi boppam nee na bis bu nekk dina ci tuub 100 yoon. Bu fekkee ne yenente bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tuub di jéggalu Yàlla subhanahu wa taala bis bu nekk 100 yoon, te moom mooy yenente bi, mooy ngën gi mbindeef, mooy ki nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala jéggal na ko mboolem ay bakkaaram ya jiitu ak yu mujj. Kon keneen ku dul moom lan la war a def? Na ko roy ci loolee lu gën a gàtt, muy tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala bis bu nekk. Si xadis bi ñëw na si 100 yoon, beneen xadis ba lu ëpp 70 yoon. Bis bu nekk jaam bi di si tuub di dellu ci Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk jullit, comme niñ ko waxee léegi, dañoo bëggoon a tënk wax ji ci ay simili, ba tax na si jotaay yi di ñëw dina ñëw ci charte yi nga xam ne moom moo war a daje ci tuub gi Yàlla subhanahu wa taala digle ak tuub gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam digle, mooy jan tuub ak yan charte moo si war a daje ngir ñu tuddee ko lii di at tawbatu nasuux gi Yàlla subhanahu wa taala wax ci Alquran. Yàlla nañ Yàlla subhanahu wa taala jéggal, jéggal mboolem jullit ñi, nangul ñu, nangul mboolem jullit ñi seeni jaamu Yàlla. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in.